Bokki jullit yi fi teew yëpp, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu njabootu Sëriñ Abibu gépp, ca bopp ba Sëriñ Seexuna ak mboolem ay rakkam. Waaye ñu jël kàddu nag ci ndigalul suñu kilifa yi nu àndal, ci Sëriñ Mouhamadou Mbakke moom Sëriñ Habibu ak Sëriñ Alxaaji Mbakke moom Sëriñ Habibu ak seenu njaboot. Ñu ñëw fi teewal fi njaboot Sëriñ Habibu gépp ci ndigalul Sëñ Basiiru mi nga xam ne mooy jëwriñ ji di jëwriñu daara ji te waroon a teew. Bàyyi woon na ko xel lool, waajaloon ko lool, waaye suñ borom mi dogal dogal ngànt dab ko. Ngànt nag ab jaam moom du xam fu mu koy dikkale, waaye ku ko bàyyi woon xel la, ku bëggoon a ñëw la, waaye ngànt da ko dab. Waaye nag boole ab taawam Sëriñ Mbàkke mi ngi ci délégation bi ak lu bari ci njaboot gi di sunuy doom ñi nga ànd ak ñoom. Kon ñi ngi leen di nuyu ci seen tur, di fam nuyoo boobu di ko teg ci loxol Sëriñ Maam Mor Mbàkke mi nga xam ne mooy kilifa kër Sëriñ Murtada, mooy kilifa jàngukaay bi ñu nekk. Waaye di ko jaarale ci Sëriñ Saalihu mi nga xam ne mooy mudirul aam bi ak mbooleem ñi mu ko àndal ñëpp. Di yëkkati rek kàddu yu cant ak kàddu yu ngërëm ak kàddu yu ndokkeel jëmee ko ci Sëriñ Maam Mor ak mboolem njabootu Sëriñ Murtada. Te xam ne waa kër Sëriñ Habibu lii ngeen def seen xol sedd na ci, bég nañ ci, xam nañ it li tax ngeen def ko, ndax su ngeen ko defee Yàlla rek tax ngeen def ko, ak jëmmi sëriñ bi ak xam diggante Sëriñ Habibu ak Sëriñ Murtada ci jaxasoo ci xam-xam ak ci diine. Ndax Sëriñ Murtada Yàlla dogal na ci làmmiñu Sëriñ Habibu laa nangoo mu wax ne Sëriñ Murtada de bi ma Sëriñ Mouhamadul Moustapha di boole ak moom ma di ko jàngal, fekk na Sëriñ Mouhamadul Moustapha jàngal ko tasawudu sixaar ak Jawharu Nafis ba dalal ko risaala ba baabul xaj. Noonu laa ko dégg Sëriñ Habibu ba baabul xaj. Mu woo ma ak suba teel, ma ñëw fekk Sëñ Murtada toog, Sëñ Aliou moomam toog, Sëñ Dan Xariloo toog. Sëñ Habibu nee na Sëñ Mouhamadul Moustapha ne ma baat bi mu jëfandikoo da ko ne sa doom jii di suñ doomi sëriñ laa bëgg nga yóbbu ko mu dem mu ñëw ci yow nga xamal ko, te nga boole ci ñaari doomam yee muy Sëñ Aliou ak Sëñ Mahamadan Xariloo. Nee na loolu la ko Cheikh Mamadou Moussa wax, wax ko ci nag yeneen yam ko cay wax, dénk ko ci. Sëñ Abibu wéy di ko jàngal ab diir, sëñ bi sëñ ci la Sëñ Abibu wax ma jàngal ko ab diir, mu jóge fi ginnaaw bi dem Murtani, dem gànnaar. Noonu la ko Sëñ Abibu wax. Loole it noonu mu ko defee ci Sëñ Murtada ak njabootam Sëriñ Maam mii ci nga xam ne tey jii moo fi teew ab teewaayam, mooy ab xalifaam ñi ñu koy wax moo ko wuutu te mate ko sëkk. Ndax li mate gi mooy jëf jii fi Sëñ Murtada doon jëf, ku ne xam ne Sëñ Maam Mor da ko yokk waaye wàññiwul ci taxawaay boobu. Moom itam moom Sëñ Maam Mor ak rakkam yu bari jaar nañ ci lañ sëñ bi mu xamal leen. Sëñ Maam Mor mën naa ci tudd Sëriñ Xaasim ci jataay bi ak Sëriñ Saaliw, ñoom ñëpp jaar nañ ci Sëriñ Habibu ak njabootu Sëñ Murtada gu bari nag. Kon jaxasoo googu moo leen boole ci xam-xam ak ci diine. Sëñ Murtada defoon ku fonkoon Sëriñ Habibu. Man Sëñ Murtada kër Sëriñ Habibu laa ko njëkk njëkk gisee. Booba gone gu ndaw laa, xaw ma daa wàcc ci booba lañ daan wax ab dees, sol am manto. Ma daje booba mi nga ànd ak Paal Jóob, ma wàcc Paal mu soof mii rek, Paal mel ni mi ñu xam day sama doomi bàjjan nag, waaye mooy Paal Jóob mi ñu xam rek. Ma wàcc jox ma loxo ne ma ana sëñ bi, ma ne ko, mu ne ma nekk Sëñ Murtada koy seet. Ci laa njëkk dégg Sëñ Murtada, booba gone gu ndaw laa. Ma daal di daw ne ko ah am na ku ne Sëñ Murtada lay seet. Sëñ bi daal di gaaw jug moom itam dajeeg moom. Ci laa njëkk gis Sëñ Murtada, te loolu lu yàgg-yàgg la. Boobu xam naa bu ma dalee jàng yi damay doog a dal. Kon ñoom ñaar ñu amoon xalaaxa lañ. Xalaaxa boobu nag njaboot gi xam nañ ko te dundal nañ ko, ndax liñ seq ñoom ñaar ci wàllu diine, seq ko ci xam-xam, mooy li leen boole woon mooy bokk ak bëgg. Sëñ Abibu ku ko xam ci jàng ak jàngale nga ko xam. Cheikh Mamadou Mourtada ku ko xam ci yëng ab yëngootoom ak dalam lépp ci nu jullit ñi xamee ci nga ko xam. Loolu ñëpp mën nañ koo seer. Ba ci mujj gi fàttaliku naa mu ñëw ko Sëñ Abibu bu nga xam ne booba mag la, xam naa bu du yaakaar naa sax ginnaaw Sëñ Abdou Lahad la wala soriwu ko, wax Sëñ Habibu ne ko damaa bëgg nga boole ma ak kenn ci njaboot gi koo xam ne danaa téere yu bari yoo xam ne danaa wéet di ko xool, Dama dul amati jot gi, mu nga boole ma ak kenn ko ne damay yëral téere yi. Sëriñ Abibu boole ko sëñ Alhaaji mii. Kon loolu tegtal la ci. Kon bëgg xam-xamam ak fonk xam-xamam taqale woon na ko sëñ Abibu ci lu bari. Sëñ Abibu mbooleem téere bu mu jàngale, téere bu sëñ Abibu jàngale rek, sëñ Mourtala ak farloom ak bëgg xam-xamam tax na nekk na ci ay bande. Sëñ Mourtala moo wutoon booba li ñuy wax am magnétophone, ci jamono yooyu noonu la tuddoon. Am magnétophone boole ay bande daa ko yónnee, am ku mu koy jox muy enregistré njàngale bi sëñ Abibu jàngale. Mboolem téere bu sëñ Abibu jàngale rek, sëñ Mourtala enregistré na ko. Waaye nag loola gannaaw bi daa am yu ci xew ba génnut. Waaye mi ngi ci ay loxo, waaye sëñ Mourtala enregistré na ko ngir bëgg am xam-xam, ngir bëgg mu des fi, ñëpp mën koo jariñoo. Kooku kon wax dëgg Yàlla, ku ne xam ne Cheikh Mourtala mujaahidul akbar bi mu doon, wuutu gi mu wuutu sëñ Touba ci xam-xam, taxawal li mu taxawal ci ay école, li mu taxawal ci ay jàngukaay ba ci barab bii ñu nekk. Barab bii ñu nekk itam di Ndaam, bi ko ubbee, sëñ Seexu Ndaam, sëñ Abibu moo fi njëkk nekk am mudir, moo fi njëkk a doon mudir. Loolu itam doy na sëkk ci bàyyi xel sëñ Abibu ak njabootam ci xam-xam. Sëñ Seexu naa ko njëkk a jiite, gannaaw bi la ko fi ñeneen wuutu. Sëñ Seexu naa may nettali booba biñ demee ba njàng yëf yi xaw a diis, ñu ne daal laaj dara mënta ñàkk. Ñu ne na kenn ku nekk kon di joxe 200, ku fi bindu gone ku ne. Waaye nee na sëñ bi ci baaxam ku ñëw rek ne ko: "Ah, man de dañ may laaj 200." Sëñ bi ne ko: "Ah, yow sax bokkoo ci." Ba mujj kenn joxeetut. Kon kooku te lim ko fab alalam ak léppam def ko ci yoonu Yàlla, dundal ko ba agsi fii, loolu mënee su ko weesu. Kon Cheikh Mouhamadoul Mourtala ak sëñ Abibu li leen boole mooy loolu. Sëriñ Maam it ñu ngi lay sant bu baax te di la ñaanal, ndax kat dafa mel ni pàggutéef sëñ Tuubaa moo la bàyyi fii ngay dundal lii. Ndax fii ku ne xam ne sëñ bi moo ko sañtoon, dal fi samaam sëñ Daam Abdourahmane Lo mu fi jàngale. Kon bu demee tey ba nga taxawal fi lu mel nii, la sëñ bi doon ji moo sax. Loolu kon sëñ Tuubaa léppam léppam pàggutéef la. Ndax mas na maa dégg sëñ Habibu mu ne sëñ bi mas naa am kuy wax ak moom ne ko ne ndaam, ne ko damaa demoon ndaam, tudd ndaam. Sëñ bi ne ko fuy ndaam? Mu ne ko Daaru Halim. Mu ne ko bu ngeen yéenee Abdourahmane ab dëkk, dem leen sañcali ko ko foofu, maa ko moom te Daarul Halimul Xabiir laa ko tudde. Waaw, bu ngeen yéenee Abdourahmane ab dëkk, sañcal leen ko ko foofu, maa ko moom te Daarul Halimul Xabiir laa ko tudde. Kon sëñ bi ko bàyyi woon xel barab bi la, ku ko fonkoon la. Al Halimul Xabiir ji mu ko lëkkaleel it, ku ne xam ne ne loolu am na fi. Kon sëñ Maama mi taxaw di sëtu sëñ Daam moom mu ko ne woon du dundal li fi sëñ Mourtala defoon, loolu pàgguteefu sëñ Tuubaa la. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla na yàgg, moo ko ay rakkam yi mu ko seqal ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi fi yëngutu. Di ñaanal gone yi nga xam ne itam ñi ngi toll ci jàng li ba suñ borom defal leen ak njàmbaar, ñoom itam li jaasa yi lañ jox, Yàlla na seen njiglaay te de Yàlla na doon yokk xam-xam ci ñoom di wéy te bañ a yem fenn, ndax xam-xam yemul fenn. Maa ngi jégglu ci kàddu yi ngir guddal gi. Njaboot gi ñu àndal it am na ci njaboot yoo xam ne sëñ Mourtala moo jur seen wayjur bu jigéen, sëñ Abib moo jur seen wayjur bu góor, loolu it ak jaxasoo mënu ko weesu. Kon sant nañ sëñ Maamo, ñi ngi lay sant bu baax a baax ci jëf jii nga jëf. Xam nañ li tax nga jëf ko. Liggéey bii la sëñ Mourtala bàyyee yaa ngi ci, Yàlla na la ci Yàlla defal kàttan ak ndimbal ba loo ci yéene nga def lu ko kawe ci barkeb sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.